Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fooy mën a nekk ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaa defar àddina ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Di wax Daaru Salaam Sifaaw dana seet, bu la seetee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo mën a dem defit ko fa, nga dem defit ko fa. Bi cuuraay ne dafa baax ci seytaan rek lay dox, doxut ci rab, doxut ci jinne, doxut ci ngelaw. Kii seytaane dong nga koy tax a jóg. Moom la ñuy wax nag cuuraayu faasuux. Kii ngay wut nga dem ci sa wanag nga lañ koy suuroo tamit, deesu ko suuroo ci néeg. Moom la ñuy wax cuuraayu faasuux. Boo ci amee nga dem ci sa wanag wut sa ànd yóbbaale nga ko fay suuroo. Ci kàttan suñ boroom, seytaane lum la jàpp-jàpp wala lum rëy rëy, bu yàggee dalay bàyyi. Cuuraayu faasuux nag moom yàggati cuuraay dañ koy jaay, waaye nag deesu ko suuroo ci biirub néeg, ci wanag lañ koy suuroo. Kii moom sëriñ si mag si xam nañ ko, ak kilifa diine yu mag yi sax xam nañ ko, dañ koy suuroo. Kii moom day dégager seytaane, fu mu ko fekk dégager ko mu jóg fa, ndax ñoom kilifa yu mag yi ndax seytaane ñoom da leen a yàpp. Waaye kii daal lu gaaw la ci seytaane, waaye nag deesu ko suuroo tamit ci néeg, ci wanag lañ koy suuroo. Boo amee salle de bain baax na, boo amul salle de bain tamit nga dem ca wanag public ba nga suuroo ko fa. Lu ci gaaw la nag ci seytaane moom. Ñoo ngi leen siyaar baax, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àddina ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.